Sa rak si wetam, sa wet, danaa campagne ak yéen. Waaye day bu ngeen amee lu leen di naqari ci projet bii, ki leen koy njëkk a teg, il s'appelle Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Du lii laa waxoon? Lii laa waxoon, waaw wala déet? Tontu leen ma. Dama bëgg ngeen bind tontu ma te bañ a yàq samay wax.
Loolu nga waxoon, continuer, yaa ko fi waxoon, yaa ko fi am, continuer.
Kon suñ toogee Bassirou ñëw tey, ma seen Ahmed Aïdara mu lim ñu baree bare ñoo xam ne kenn ku ci nekk yekk na Ousmane lu mel ni xeme. Loolu du tey de. Bassirou, bu leen fàtte ne wax nañ ko ci wàllu li ñuy wax Ousmane, mu ne moom moo ne woon baale na. Est-ce que yéen a ngi may dégg? Waaw, man damay laaj Bassirou Diomaye, ni Ousmane jëlee ne réew mi daf ci dafa am ñu ko bokkal, est-ce que Bassirou Diomaye mi ngi xalaat ne réew mi dafa am ñu ko bokkal? Parce que baale baale loo moom, mais wax na dëgg nag, parce que Diomaye, il ne sent pas concerné que ni ñi ñu rey moom moo taxoon ñu dee. Parce que dafa jàpp, parce que Diomaye li muy def nii dafay joxe xel que ni Diomaye, il était un infiltré dans Pastef. Kàddu laay wax de, parce que jëfinu infiltré lay dox. Mooy actuellement nii Macky yaatu na, xalal nañ ko géew bi, ay nitam ubbil nañ leen buntu bi, ay nitam yi nekk ci réew mi, ni waa Pastef yi sonne, ni xale yi Pastef yi sonne, ay nitu Macky sonnewuñ noonu. Réew mi bu demee ba waa APR di kontaan ci doxalinu président de la République, Bassirou Diomaye waroon na wutiwaat seetu, tiimaat boppam, xool maa xaasa man a kan daf ko waroon a wax boppam. Est-ce que yéen a ngi may dégg wala déggu leen?
Ñu ngi lay dégg bu baax. Dañoo tëj micro yi rek di déglu.
Kon moo tax ba mu toogee ñu posé ko question ci justice, mu ne justice bi population bi su attewul pour population, bu yéexee population am na droit teg ko pression. Ba ne leen waxi kàccoor lay wax de, kii waxi kàccoor lay wax, mi ngi leen di préparer pour bu ëllëgee justice am na lu mu nar, te buñ ko defee ba noppi dañu naan ca tàmbali ba Bassirou musul dugal loxoom ci justice. Jikkoy bukki dëgg ngoogu. Parce que booba dama xamoon ne mbirum Ousmane leeragut, te ba ñu toogee diir dama ne lii yàlla bu mu doon dëgg. Ba ñu toogee diir Ousmane génn souligner problème mu bind naa. Ma ne leen ay baajo bi, ñun ba ñuy juddu ci réew mi jikkoy Senghor lañ la jàngal, waaye sunu maam ya nekkatuñ fi. Fii ay màgget yu tuuti yuy soog a juddu ñoo fi ne, ay màgget yuy soog a juddu ñoo fi ne. Ma ne leen da leen di préparer, préparation bi mu leen def nii, su ngeen ko tegul pression, ñu toog ba 2029, problème bii la ñuy dàqanteeg Ousmane justice. Kan la ñu ne bokk ci parce que musu see wax. Ah kañ, moo nekk ca suuf, moo nekk ca suuf. Parce que justice, suñu Bassirou Diomaye ne leen teg leen pression justice, est-ce que ñun mën nañoo voter ay carte pour folliwaa justice? Déedéet. Est-ce que mën nañoo dem taal justice? Déedéet. Est-ce que mën nañoo wax ba justice dégg ñu? Déedéet. Justice kan lay déglu? Da ngay teg baay bu ko yar, baay bu ko contrôler. Baay boobu mooy kan? C'est le président de la République. C'est le président de la République. Kon baay bi nga xamante ni moo mën a jubbanti nit ki, bu nee sama yoon nekkul ci nit ki, am na lu mu nar ak nit ki. Moo taxoon mu doon décorer juge yi nga xam ne ñoo defoon Macky Sall, ñoo defoon Ousmane Sonko jëf ju ñaaw ja. Kon baajo bi borom xol bu yaatu bi, géej ma géej ma mulaan, dama wax ni bu fekkoon ne mën na ci Bassirou Diomaye Diakhar dara, billaahi wallahi tallaahi, ma sàmba du ci dégg, ma demba du ci dégg. Da koo mënalul dara, mu génn kalaame ko ñi yor yet bi. Ñi yor yet bi ñan la? Mooy askan wi. Moo tax mu dem ak yéen ba yegg ci ne bu fekkee ne lii ñu nar a def moom lañ nar a def, man ma ñëw waaxuwaat ci yéen ne leen bu leen fay impôt. Waxul ak justice de, waxul ak justice de, parce que justice gouverné wuñu réew mi. Réew mi benn gouvernement lañ ko jox. Qui est le chef? Il s'appelle Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ku ko ko jox? Ousmane Sonko. Ma bëgg ko takkal ci jëfam ju ñaaw ji muy def, te Ousmane set wecc di gor, yor benn kàddu, kàddu démbam mooy kàddu tey, du joxe làmmiñ rocc gémmiñ. Dégg ngeen li mu wax Ousmane ba muy wax ci Diomaye ba tey mosuñoo indil jiixi jaaxa, waaye bii dafa indi jiixi jaaxa, maanaam day kàll. Mu ne àdduna dafa bëri Dimbal leen ma nu mu ko waxee. Àdduna dafa doy waar, waaye bu diggante bi di yàqu du bàyyi ko mukk ci man. Mun naa nettali ma nu mu ko waxee, nettali leen ma nu mu ko waxee, dimbali leen ma, parce que tey sama yaram dafa tàng ci lii, parce que dama ci waroon a wax lu yaatu.
Wala nee na àdduna dafa gudd tànk te nit dafa lëndëm, kenn xamul. Loolu nii la ko waxee, nee na kenn xamul. Maanaam ci kenn xamul boobu loolu, man j'ai l'impression que ne Ousmane, il essaie de nous dire que ne il faudra nous attendre à tout, à ce qui concerne le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Cheikh Abdou Sy nee na Manipulation bi doy na. Cheikh Abdou Sy nee na manipulation bi doy na.
Kii bu ko tontu, bàyyi ma muté ko.
Ki nga war a ne ah, xaaral, xaaral, ah kañ jar na tontu. Bu amee kenn kuy manipuler ci réew mi, mooy ka ne woon gauche laay jaar, jaar droite. Diomaye Faye la tudd. C'est le plus grand manipulateur du Sénégal, parce que day def te du wax. Lim la wax du ko def, te li muy def du la ko wax. Kooku moo tudd Diomaye Diakhar Faye. Du dëgg. Ousmane génn fa ne leen lan ba mu pare, daf leen ne leen Bassirou mu ñibbisi, waaye ku demul foo ñibbi jëm, ku demul foo ñibbi jëm.
Moo ma jaaxal de, xanaa ku dem rek lañ naan dellu
ci kër gi. Dama leen ne bu ngeen bëggee seen réew mi, il faut ngeen gëm ne Bassirou bokkatul ci yéen. Ngeen toog nag gëm tamit ne un président de la République a droit de faire des fautes et des fautes et des fautes. Su boobaa ma xam ne li ñuy dund lu ñu yeyoo la. Yàlla bàyyi kook ñun. Mun naa jëlal kàddu.
Ba Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom dafa war a xam ne lépp lu mu doon tey, Ousmane moo ko ko def, ndaxte bu dee duñ rafetal kàddu yi rek, dañ naan président par procuration la. Yaa ngi comprendre? Et je suis désolée du mot bu ma waa cyber woolu quoi, article 80 dama jéggal. Mais am na loo xamante ne ñun fii la ñu fekk, fii la ñu fekk ñun ñëpp, ndax c'est la deuxième fois Ousmane Sonko di génne di clamer ci mbiru Diomaye Faye. C'est la deuxième fois, c'est la deuxième fois Ousmane di génne di clamer ci mbiru Diomaye. Léegi man, la question que je me pose mooy, pro nee na keroog ci discours am le 28 day woolu famille martyrs yi pour sargal leen. Sànq posé woon naa la ko jiji ci live fu ma Miranda, mais tontu woo ma boobu, fekk yaa ngi liggéey. Man damaa bëgg xam président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu ñëwee le jour du 28 novembre, bu ñëwee lan lay wax famille martyrs yi? Loolu laa bëgg xam. Parce que parce que man
Mun a question boobu, soo bëggee ma tontu la ko. Actuellement ba Bassirou Diomaye, ce qu'il a à faire et à dire, il est en train de le faire. C'est à nous de lui dire ce qu'on veut. Mooy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, saa yi bu ngeen amee occasion jàkkaarloog moom, nee leen ko justice à nos martyrs, justice à nos martyrs, et on veut un premier ministre super fort. Loolu Bassirou Diomaye, tant que traumatisé wu ko, moom du yëg li muy def metti bu mu metti ci askan wi, moom yëgagu ko. C'est ça le problème. Bassirou fi mu toll nii, bu leen wax lu mu leen di defal, li mu leen di defal bi mu toogee léegi mi ngi koy def. Léegi mu des si yéen, lan ngeen koy wax? Foofu la question bi nekk.
Non, ñun moom liñ koy wax jigi mooy li ko ñëpp wax rek. Liñ koy wax mooy na fàttaleeku la ko fal, na rendre justice martyrs yi, mu fàttaleeku la ko fal, mu renforcer les pouvoirs du premier ministre, ndax moom moo taxaw mu ne je veux un ministre fort, je veux un ministre super fort. Moom moo ko wax, mais def ko. Léegi nag ci loolu la, loolu dañ cee war a accentuer wu à ce que mu renforcer les pouvoirs du premier ministre, na renforcer pouvoir Ousmane Sonko ba pare magistrat yi nga xamante ne ñoo nekk ci justice bi, mu signé décret boo xamante ne da leen di déjjati, parce que ñooñu nekkuñu di dox si jub jubal jubanti, na leen déjjati.
Ma ne mun a am na ñaari kàddu yoo xam ne bul ko bàyyi. Jomaay ba mu la nee dama bëgg un ministre super fort, xam nga fan la yóbbu loi bi? Xam nga wax jooju fu mu ko yóbbu? Mooy ca dialogue Kulunaay ba mu dajaloo Kulunaay, ca dialogue ba la ko yóbbu. Mu leer ko ne ay nooni Ousmane rek la toogal, ñooñu rejeté ko.
Te soxlawul loolu. Xam nga lu mu soxla? Soxlawul sax dem assemblée. Big la rek boo xam ne da ngeen ma jox caaya, jox ma ñambut, jox ma ay marakis, jox ma t-shirt, jox ma mbaxana, jox ma tengaado, jox ma yooyu, ma yëkkati sama tengaado, dindi sama grand boubou ak sama marakis, laaju ma kenn, ma yëkkati jox Ousmane. Loolu rek la laaj. Est-ce que dégg nga li ma lay wax? Deuxième bi mu ne leen dinaa bale. Est-ce que bale na?
Dégg naa la Waa.
Kon ñaar yi mu leen wax yëpp Kàddu yi président de la république, ñaar yëpp benn taxawu ci.
Fii de balew fi dara.
Donc kon Diomaye mi ngi ci lu mu war a nekk.
Balew fi dara de, balew fi dara, parce que bu doon mu ngi bale, du fal ay kuluna di leen jox ay poste de responsabilité, ku ci mel ni Abdourahmane Diouf, allié lu muy allié yu mu nekk di jox poste de responsabilité yi gën a rëy fii, du leen ko jox. Donc man bale bi dama yaakaar ne bale bi toujours, comme je le dis souvent, bale bi patriote yi lay bale. Bale bi ku dul patriote, bale bi du la bale.
Xam nga ba mu fi toogee ne dinaa voter benn loi pour les influenceurs, les dénonceurs, xaw ma des dénonceurs, xaw ma lan laa leen wax.
Waaw.
Damaa génn ne leen attention.
Les lanceurs d'alerte.
Ma ne leen les lanceurs d'alerte, dama leen ne attention. Gis nga Pastef dafa am comme kangourou la, dafa am beneen parti bu nekk ci biir Pastef boo xam ne seen objectif mooy traquer les Pastefois, les pro Sonko, ñi nga xam ne ñoo nekk ci réseau bi di wax. Ousmane Sonko waxu ko. Acte yi ñuy teg yëpp, lan la ñuy teg? Ay acte yoo xam ne fexe ba bu ñu saagaata Ousmane kenn du wax.
Wax na ko de.
Ñi topp ci Diomaye, loolu mooy seen objectif. Moo tax ma ne leen def leen ndànk, xamu leen, mais du ngeen ma déglu, du ngeen ma déglu de. Te dama nekk ak ñoom ci groupe yi, yàgg ak ñoom ci groupe booba dara doonagul dara. Ma leen di dégg ñu ñuy doxee. Ousmane ñu tëj ko, ñu nekk ci digg xeex. Ma nekk ak ay leaders yoo xam ne tey ñii ay ministre lañ, ñii ay DG lañ. Ñu ne lan? Ousmane c'est du passé, maanaam miraas nañ Ousmane ba suul ko ba jël ndonoom. Nee nañ Ousmane c'est du passé. Te tey maa ngi leen di gis ci ministère yi ñuy xabar ñu ko di topp ci ginnaaw Ousmane di nganda ngandalu. Ma ne xoolal gaañu, boo ko waxee léegi ñu saaga la ndey, boo ko waxee léegi ñu saaga la. Te li ma ci xam ak a bari, am na lu ma mën a wax nag ak lu ma mënta wax, mais li ma mën a wax danaa koy wax ba keroog ma ciy des man kese. Lu leer laa leen di wax.
En tout cas doy na waar de. Man daal li leer ba leer mooy jom su nekkatul ak ñun de, dem na, yàgg na. Kooku dem na de. Bu demuloon kon kilifa bi du taxaw fii di ko naan ay dellu si ci kër gi, ay kenn xamul. Yàlla baax na.
Mais wuyu ma.
Sénégal.
Yaa may dégg? Mun a
Sénégal, waaw, ñu ngi lay dégg, waa.
Jomaay, yéen damay laaj, bu nekkee ne sama réseau bi normal, ndax dafa mel ni sama réseau bi daa dem, bu nekkee ne sama réseau bi normal na, Damay laaj, est-ce que yéen Jomaay am ngeen yaakaar li Seydina Ousmane Sonko wax mu def ko?
Non, ñu ngi lay dégg.
Man awma si yaakaar, man moom awma yaakaar, man sama yaakaar dafa tas.
Non, man moom awma dara lu may yaakaar ci moom, wax dëgg neex Yàlla, pour dire vrai. Man moom nguur si moom, wax dëgg neex Yàlla, Sonko moom mu fi tee de, Sonko. Fii képp ku fi taxaw rek, Sonko moo la fi taxawal. Xale yépp Sonko la ñuy topp. C'est que Jomaay, dañuy wax ne coalition Jomaay bi mooy problème, mais moom ci jëmu boppam sax problème la, moom en personne problème la. Man na damay moytu article 80, sonn man na keneen jël parole. Le 28 moom bu ñëwee ba naan famille martyr yi.
Ndegam yaay daw article quatre, ndegam yow yaay daw article
bay bay
Salaamaaleykum.
80, man mii nga xam ne ñu ngi may rëbb jamono jii nii.
Kay xaama daw article 80, mais xam naa ne Jomaay de bu ñëwee le 28 ba taxaw ci famille martyr yi naan ay réconciliation, di ngeen gis benn yaayu martyr bu jug rek pes ko.
Mais mais Sénégal mais Sénégal Mais Sénégal.
Salaamaaleykum.
Waa Jiji, Jiji, gis nga jooyu Jooyu mun ay keroog, gis nga jooyu mun ay.
Maaleykum salaam. Yow mbaa filmé woo ma yow?
Mo yow te sa jooy yaa ngi ci réseau bi nga naan man fii man dama teeloon filmé.
Ban réseau? Kan moo dugal loolu?
Ah.
Asalaamaaleykum.
Naa la envoyé sa jooy yi.
Maaleykum salaam, sëñ bi ñëwoon.
Ah, la famille, maa ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex fépp fi ngeen nekk. Sunu borom bi yombalal mbir yi, jàppale sunu waaji yi, jàppale nu, may nu guddi fan ak wér-gu-yaram ba nu eggali lii nii ñuy nekk di sumb. Gars yi, man daal, man dama leen bëggoon prévenir si benn affaire quoi.
Xam nga, ñu ngi wax diggante Sonko ak Diomaye gi. Gis nga, diggante ñaari nit dafa nekk affaire boo xam ne man personnellement li ma jox rek laa laay mën a débattre quoi. Te si li ma gis, y a problème, y a un grand problème. Buñ ko këpp këppal, buñ ko kii, y a problème. Léegi ñoom nan fexe ni ko résoudre. Mais man li ma gën a def alerte démb si barki démb si discours Sonko bi, te dégguma ñu bëree wax si, te boobu instant boobu il ne parlait pas seulement à nous Pastefiens. À un moment il a dit ñun Sénégalais duñu ko nangu, te il le disait par rapport à quelque chose de beaucoup plus dangereux, de beaucoup plus dangereux, gars yi, mooy FMI. Xam nga, dafa ñëw wax ni FMI, en fait, pour simplifier, parce que am na ñu bëri ñu ñuy déglu, pour mu gën a simple, FMI dafa bëgg rënd dëkk bi, dafa bëgg rënd dëkk bi. Rënd dëkk bi mooy lan? Da leen yoreel moonin simplement, basiquement. Gars yi dañuy ñëw dugg si lii, lii lay jar, lii lii lay jar, lii lii lay jar, lii ak lii récupéré. C'est ce qui s'apprête à faire. Ils ont fait ça à la Grèce. Te dee li ñu dugal si guute gii nii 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 xaalis la. Léegi ñi jël xaalis boobu noonu, nu xam xaalis bi wala nu bañ a xam xaalis fi mu nekk, dañ leen war topp. Loolu du sax question pour man question de droit wala l'islam gi, c'est du bon sens. Bon sens la quoi. Sàcc dañ ko war jàpp, reykatu nit dañ ko war jàpp, point. Loolu nu progresser. Mais pour man ñun dañu war mobiliser wu par rapport ak loolu mënu wax, parce que l'élément le plus dangereux de tout le discours hier, c'est le FMI. Ay màggat la yoo xamee ni caay-caay gi nu nekkee détruire nañ ay peuple yu dul jeex suñu kanam nii àddina. Te gis nga beneen affaire, gis nga ñun Sénégalais bu ñu jógul si tournant àddina bii nii fi mu toll nii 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 nii, jóg défendre suñu waaj yi, défendre suñu projet bi, défendre suñu dëkk bi. Et je ne parle même plus des Pastefiens, je parle à tous les Sénégalais. Gis nga jeu d'échec bi nekk di am si àddina bii nii, ñun ñu nekk, on est peut-être pas encore trop au courant de ça, mais lii nii xëccoo si àddina bi, xam nga lan la? Ñun ñii la ñuy xëccoo. Le bloc de l'Est s'il se lève et le bloc de l'Ouest encore di jógaat di la wax ay guerre froide 2.0. Le problème qui est en train de se poser, c'est le problème du développement futur àddina. Kan mooy jël pays bi? Chine mi ngi si place bi pour jël pays. États-Unis du ko bàyyi mu jël ak jàmm. Loolu àddina moo ko def. Toute puissance qui descend, beneen bii ñëw da koy xeex. Positionné nañ seen quatrième flotte. Quatrième flotte mooy lan? Mooy seen quatrième flotte de guerre boo xamee ni bu guerre dëgg amee lañ koy génne. Positionné nañ ko dans le Pacifique, pare nañ taxaw pour Chine. Chine bu si kanamee tuuti léegi mu songu Taïwan, parce que exemple russe bi lay jël ni mu def ak Ukraine, parce que Russie itam noo am raison côté boobu. Àddina bi ñi ngi nekk di def carte, te xam nga la ñuy xëccoo? Les ressources. Ñun noo toog si ressources yi ba pare, ñun nekk suñu biir di xëccoo pour des problèmes encore crypto personnels. Et je parle de tout le continent africain. Gis nga gars yi, bu ñu paree seen xëccoo bi, rënd mooy des séddoonu ñun ñi Afrique, parce que li nar a développer le futur de la nouvelle révolution des intelligences artificielles ak ay dem si Mars ak dem si lune beeg yooyu ngay dégg nii, delluwaat si lune beeg yooyu noonu yëpp, c'est les terres rares rek yi ñu war defaree écran yeeg coltan bi nekk Zaïre rek, feeru Falémé beeg gazu Sénégal beeg, parce que Poutine bloqué na gazam. Ñoom fii la ñuy nar jëlee gaz, parce que États-Unis ni mu leen di jaayee GNL dafa extrêmement cher. Européens yi ni ngi jublu si waat fii pour ñëw jël si sunu gaz. Ils vont pas lâcher le gâteau. Loolu mooy problème bi pour man. Ñuy nekk di suñu biir nii, faut qu'on comprenne ce truc là. Gis nga ñii seen xëccoo bi bu paree nii, si ñun la ñuy jublu, te noonu ëpp doole fuuf, te ils ont les leviers pour nous bloquer. Te levier numéro un bi ngay bloquer dëkk, ñaar la sax. Dëkk lenn mënoo ko ñàkk, mooy sa sécurité, sa virilité, mooy sa armée. Déjà physiquement nga mën a raak ba pare, économiquement nga téye sa morning. Il faut que ñu dugg suñu morning. Benn dëkk si àddina développé wul ak morningu jaambur, loolu amul fenn, du exemple. Ba pare beneen affaire encore, il faut que nu jàng xam-xam si sunu ay làkk. Loolu mooy la vraie rupture pour man. Tant que nit ñi jàng ak d'autres langues et d'autres phonèmes yi, retard dañ koy am, parce que boo nekkee si peu ou pour pas à pas ba war xam luy pour par piri di xam lu muy signifier gii nii, ka nga xamee ni dafa judd si pour par p, moom comprendre na ko bu yàgg bay dox si concept bi. Yow ba léegi yaa ngi si waxin gi. Looloo nuy tardeel, moo tax du leen dab si domaine yu bëri. Il faut que ñu jël suñu langue yu mag yi, commencé ka làkk ñun, di si jàngale suñu xam-xam. Le Sénégal a perdu des millions de génies avec les Baol Baol là et les Saloum Saloum là. Noo dox ko wàññi gën bëgg xaalis koo gis ñoom ñëpp boo leen gisee avec peu d'éducation intellectuelle occidentale, maanaam ils arrivent à faire des exploits économiques. Daf si perdre ay génie scientifique, daf si perdre ay génie en commerce, en économie, en tout ce dont le peuple a besoin. Xam nga loolu beneen affaire la, maa ngi digresser sax. Mais pour revenir à ce problème là, FMI, ils sont prêts à nous désosser. Ils détruisent des pays.
Bu nu toogee fii, parce que ñun suñu morning bi nii 137 pour 137 mille. C'est ñun ñëpp dara.
Oui ma ñun Jomaay moo ñu gënal FMI de. Jomaay bi ñu nekkee nii pour régler problème mu Jomaay bi nii moo ñu gënal FMI de. Jomaay régler martyr yi nii, FMI na toog, mais ñun Jomaay la ñuy lijjanti ba pare de, barki Yàlla.
Waaw. Non non Jomaay lijjanti ko si ñun.
Yaa ngi si FMI sànq ba tey di xuus, mais Jomaay moo suñ problème la. Ñun du FMI moo nekk suñ problème, ñun Jomaay moo suñ problème, du FMI.
Waaw, mais ñun problème gis nga Jomaay, résoudre problème Jomaay simple na, moom sax wax nañu ko. Ñun nanu génn, xola gars yi, nanu solaat armure yi, génnaat. Puis vu que grand bi nee nañu système ba léegi mi ngi fi, nu génnaat si terrain bi. Je m'excuse nag auprès de ñi ñuy déglu quoi, je fais pas appel à la xawma lan lii wala lii lii, mais faut qu'on fasse montrer notre voix, wax que ni ñun en fait on a gagné qu'une seule bataille, il reste la guerre de tout un système qui est déjà fii. Ñun ñu xam ko, ñëpp xam ko, Sénégalais yëpp xam ko. Am na lu des ba léegi fii nii, parce que góom boo koy faj da nga koy nettoyer ba mu set wecc, soo koy mën tëj. Bu dul loolu, loo fa bàyyi day gangréné waat, recommencer waat. Ñu xam ko et c'est dans tous les secteurs, nan ko waxante te dee. Waaw, sama âge mayutuma may fenn, je parle à tous les Sénégalais, ak quoi qu'il me puisse m'en coûter sax. Xam nga loolu la, loolu moom mën nañ ko résoudre. Ñun ñi ñoo war a génn daal di wax suñu voix, waratuñu toog aussi benn instant ba xam nga, tu sais, Sonko nous a dit, vous savez, maa jégalu, nous a dit la masse critique de citoyens. On a atteint la masse critique, mais on n'a pas atteint la masse de mobilisation. Parce que mobilisation, c'est pas seulement ay manifestations, hein. Parce que man, j'aurais bien adoré ñuy def ay 72 heures sur l'économie, sur la santé, sur le truc, que di def ay 72 heures sur des individus ñi doon saaga ay Abdou Nguer wala je sais pas, quelques comédiens yi génn fii di ñu perturber. Parce que loolu aussi nii, on se mobilise certes, mais est-ce qu'on se mobilise dans la bonne direction? Ñun ñi ñoo war a organiser wu de telle sorte que di teg ay affaires yoo xam ne di nii, gars yi nañ xam ni ñun on est déjà plus en avance eux, parce qu'un peuple est forcément à l'avance. Donc li ñuy waxtaanee nii à deux, à trois, si ay panel nii, nañ ko def d'une manière structurée, teg pression bi.
Merci beaucoup.
Waaw, maa ngi jégalu nag quoi si j'ai pu m'emporter.
Jërëjëf, am na solo.
Et vraiment bilaay dina baax, incha Allah rabbi.
Merci beaucoup. Ok. Jërëjëf, am na solo, merci beaucoup.
Salaamaaleykum, mun naa wax? Salaamaaleykum, mun naa wax?
Jërëjëf.
Waa Alpha, yow la.
Loo bëgg a wax?
Waa yow la, Alpha.
Non, damay expliquer ci Sénégal rek. Sénégal bi ñu bokk, dama ciy wax. En tout cas man daal lu ma gis li Ousmane wax, ñëpp dégg nañ ko.
Waaw, loo si loo
Mais li ma ci dolli, comme ñun ñu préparé wu, man daal jamoy bett du ma bett ci dara, du ma bett ci dara. Te Sénégal nag fii la ñu war a jógee, war a bàyyee di fal nit naan dafa noppi wala dafa yaru, parce que Macky Sall ñëw na def ñu loolu, jaar suñ kaw, def ñu lu ko neex, dem yoonam. Majeure partie bi doon wax naan dafa yaru, musta wax lu kii ak nangam nangam, ndekete doomeraam kuy doomeraam Macky Sall ngay dimbale, da doon saaga di nappaaji doomu aadama yi. Ah, te ba mu fiy jóge xolu kenn seddul, xanaa ñi mu doon bëggal seen poos ñooñu seen xol sedd. Man nag wàllu Afrique moom dama gis ni dem leen rek ngeen xool booy bi nekk Burkina, yàq xeetu yàq der bu ne yàq nañ deram, dañoo coup d'état jël nguur gi. Mais booy bi dem leen ngeen xool at bi passé ñaata la am ci alalu Burkina, lu mu dajale ci alalu Burkina ci ay recette am, maanaam ay benn li mu jële ci ay impôt mag ay ci bagage énergie yi mu ci am, 2400 euros, 2400 milliards. Mais loolu est-ce que ñun Sénégal mës nañ ko jël ci suñu bénéfice ci ay intérêt, ay usine ak ay affaires yooyu? Musul am. Booy bi bañ ci toogee ba léegi, FMI joxu ko dërëm, Banque mondiale jox ko un franc. Mais dem leen ngeen xool Burkina tey, ay usine la fa monté comme usine coton yii bu bees sàq lañ fa indi, mbay mi ñu defaraat ko. Tey jii amul lenn lu muy xool. Macky Sall dulkat bi, BRT bi muy wax, bis yi, dem leen ngeen xool bis booy ñaata bis la indi Burkina, ay bis électrique. Dem leen ngeen xool ko. Mais africain duñ xool lu bëri. Mais man comprendre naa ni wax dëgg Yàlla complexe moo jàppe suñu waa ji ñu teg ba premier, wax dëgg Yàlla. Te xool leen waa Sahélien yi, kenn demu ci France boobu ba tey bañ la falee. Lan la leen France mën a ay fen dong lañ fi nekkee. Gis ngeen barki dem ba léegi, semaine bi passée ba léegi, ñu ngi fen naan Mali ñu ngi waa ci jël capital bi, gaaw leen génn. Amérique dafay di duul naan génn leen, génn leen Mali. Yëpp ay dóor la, parce que ñoom télé yi, ñoom moom écran yi dañuy duul, amul, c'est tout. Mais comme Afrique ñun suñu yenn xeetu président yi, Yàlla na ma Yàlla baal, soo gisee seen démarche rek nga xam ni vraiment ah nañu muñ de. Mais man góoma ni wax dëgg Yàlla waa ji nekk na place am quoi, góoma ko de.
Merci beaucoup.
Waaw, man de loolu laa ci seet bi nekkul place am daal, man loolu laa gis.
Kon
Parce que dafa am benn complexe bu ne ci moom quoi, te loolu africain bu ko bëgg rek Ak guru ak gloire ku bëgg ci nguur Afrique jamono ji, bëgg ngulwaar, maanaam nguur ku ko bëgg rek mënoo yor Afrique.
Jërëjëf. Dina ko fexe teg dina ko fexe tegaat place am.
Man loolu laa la wax. Même dëkk Europe yi, seetlu leen pays yi ci gën a avancé, dem leen ay Norvège, ay Finlande, dëkk yi nga xam ne ministre bi mën nga toog moom naan café, oto moo oto ñëpp a yem. Mais képp ku bëgg ngulwaar ci àdduna bi, mënatoo yor Afrique, mënatoo yor benn dëkk ci àdduna bi, parce que pays développé yi sax dañuy moytu président bëgg gloire, waxuma laa ñun suñu président yi ñu yor. Loolu laa ci amoon lu may wax.
Merci beaucoup. Léegi patriote 100%, maa la yéegal, maa la envoyé invitation bi nga yéeg. Sànq ba nga doon wax si ngoon, dama doon liggéey. Ah, démb da nga ne, barki démb da nga ne dañoo waroon dañuy parier man ak yow. La ma la waxoon si Noa, loolu nga dégg premier ministre wax ko, waaw wala déet? Waaw, tijji sa micro, tijji sa micro, jëru ngay ree, tijjil.
Fi la ma fekkoon.
Waaw, non, sa Noa sax, sa Noa fa la la fekkoon, sa Noa fa la la fekkoon.
Fi la ma fekkoon, fi la ma fekkoon ba ma naan la li nga wax moo mën a ne.
Waaw, léegi patriote 100%, ñëwul, tijji sa micro. Da ngeen doon parier nag, après nag danga ma jox ngir Yàlla rek sama leen parier, maa la gañ.
Non, gañe woo ma de, sànq wax naa la ko.
Lu tax la ma wax sa Noa?
Waaw, xaaral, déglu ma rek. Yow da nga waxoon ne da nga ne woon bu ñëwee, maanaam li mu waxoon keroog, moom bu ñëwee lu gën a pire lay wax, bu ñëwee day attaqué Diomaye, lu gën a pire lay wax. Man la déedéet, yooyu yëpp du ci am.
Waa léegi lii nii, léegi lii loo siy dolli?
Woon naa la.
Léegi lii mu wax nii, loo siy dolli waat? Lii dara daka gën a mën a pire voilà.
Déedéet, lii moom lii du dara. Lii
Jomaay yaay yor décret yi, dafa puusoo paasoo nan raxas, dafa jot nan raxas lii, lan moo ko gën a pire?
Waxee ko noonu.
Yow yaa amul déggin boobu, yow yaa amul déggin boobu.
Waaw, bàyyi ma ñëw, bàyyi ma ñëw. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar baax, di nuyu Guigui, di nuyu yéen ñëpp ak Muna bi fi nekkoon ak le savoir taalibe, yéen ñëpp. Man li ma ciy wax rek mooy li ma waxoon sànq ci live bu Mari Sonko wax na dëgg la, am na lu ñu naqari ñu ñëpp ci côté justice bi, te côté justice bi Diomaye moo ko war a raxas. Waaw, lu ci bëri Diomaye moo ko war a raxas. Lépp loo xam ne moo jëm ci wàllu magistrature bi, Diomaye moo war a raxas.
Ñi suuf nee nañ volin, ñi suuf nee nañ volin.
Yéen nag, yow nag Sénégal a ngay bàyyi.
Kii heure bi bokkuñu mat.
Boy, yokkal sa voix bi waaye moo gën tey ngay def nii. Yokkal sa voix wala li la Sénégal wax moo tax ngay jéem a li di wàññi sa voix yooyu noonu. Yokkal sa voix nga baax ngay def.
Ñëwal.
Attends, attends, yow tey suba xanaa fekkoon ñu ci live bu Mari. Tey suba kay li ma wax kay moom leer na, moom Sénégal moom nga doon dégg, xam naa dafa nekkoon ci liggéey bi.
Ñëwal rek.
Boy, wala dañuy raay sa leel bi.
Ñëwal.
Taalibe.
Ñëwal.
Taalibe, dama lay duma de, taalibe, dama lay fekk foofu duma la de, yow dafa non.
Yow ñëwal rek.
Boy, maa la man de.
Ñëwal rek, man maa ngi lay déglu ba léegi.
Rasulaay boy, maa la man, maa la man de, wóor na Yàlla, yow xam nga ne maa la man.
Ñëwal. Taalibe, bàyyi ko mu ñëw rek, moom fi mu nekk kii na dafa am.
Non, dañuy wokka leel bi la ñuy wokka nii, moo tax leel bi la ñuy wokko.
Waaw, leel bi di nga ko bari te yaruma ko sax ab bis. Ma ne Sonko li mu wax keroog dégg nañ ko bu baax. Wax na jaar-jaaram moo diggante ak Jomaay, wax na ne jikkoom li tax mu tànnoon ko mooy jikkoom mook Jomaay daanaka dañoo nduroo jikko, moo tax mu tànnoon ko. Muy beneen. Ñaareel bi mooy wax na nee na ko dañu war a raxas justice bi. Foofu alerté na ko, foofu ñëpp dégg nañ ko. Mu ne ko dañu war a alerter justice bi, dañu war a raxas justice bi, raxas justice bi nag, te loolu mooy dëgg. Justice bi dañ ko war a raxas. El Malick Ndiaye waxoon na ko fi, nee na ko conseil constitutionnel bu comme bu day dof ñuy dof dof nañ raxas conseil constitutionnel, nañ leen bale justice bi, te loolu mooy dëgg. Te man fii ma koy xaaree mooy comme bientôt conseil supérieur de la magistrature, bientôt léegi mu amaat, te bu amaatee foofu la ñuy gën a raxasee si, ndax foofu lay toog war a décider magistrat yi ñu war a affecté, magistrat yi ñu war a jëlee. Te bis bientôt defe naa su ma juumul décembre la war doon xaw ma janvier, bis bu amee na raxas, ñu ngi ko ciy xaar mu raxas. Man côté boobu dama je suis tout à fait d'accord ak moom. Leneen li ci des nag mooy assemblée nationale bi mu joxoñ, assemblée nationale def liggéeyam. Assemblée nationale député yi itam dañuy nelaw. Man loolu wax naa ko fii laay bu nowa benn jour, ma ne assemblée nationale El Malick Ndiaye mii député yi dañuy nelaw, ndax lan liggéey bi ci bëri ñoom ñoo ko waroon def.
Yow nguur gi Nguur gi Sonko dong moo yeewu, ñës des ñëpp dañuy nelaw, amul ku nelawul. Président bi nga àndal sax muy Diomaye Diakhar Faye moo dàqa nelaw, moom day xaran.
Nga am ay Assemblée nationale ñëppay nelaw, nga naa ma lan?
Bàyyi jàmbur. Bàyyi jàmbur, bàyyi jàmbur, bàyyi jàmbur, nelawul fenn. Bu nelawee tam ki ka tànn moom tam mi ngi nelaw, ndax ki ka tànn moom tam mi ngi nelaw.
Fan Est-ce que bu nekkoon ne da doon nelaw, dina génnaat di wax askan bi daan leen lii mënatuma si dara?
Bàyyi jàmbur. Waaye déedéet, kaay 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 kaay, xam nga nag suñu waa ji nag luñ ko bëgg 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 bëgg.
Waxal yéen Tàppatale damaa jot signalement ndax li ma tegoon photo bi dañ na sax, dañ na léegi laay fi dellu fa mu nekkoon.
Waaw, Ma ne Président Ousmane Sonko, luñ ko bëgg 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 bëgg, bu dëgg jotee nañ ko koy wax.
Waaw.
Moom daf ñoo laajoon assemblée nationale, ñu jox ko assemblée nationale, votel ko, jox ko majorité, jox ko 130 députés. Bu mënul contrôler député mi, man xamatuma ci moom dara nag. Waaw. Loolu tam nañ ko wax te dee nag kat, nañ ko wax te dee de.
Lan mooy
Moom moo fal El Malick, moo fi teg El Malick te moom assemblée nationale bu mënul contrôler député yi, man xamatuma dara de, wax dëgg Yàlla.
Na Est-ce que moom mooy président assemblée nationale?
Sénégal foofu tam nañ. Mais moo ko yilif.
Moom Moom premier ministre la benn.
Moo ko yilif. Waaye Sénégal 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 mi ngi noonu.
Ñaareel ba mooy waa xaaral xaaral waa xaaral xaaral da ngay jaawale ñaari bokkul.
Xaaral foofu, xaaral dañu woo maa ngi yow foofu. Non, xaaral, xam naa xam naa fi ngay wax.
Gars yi may leen ma ko May leen ma ko rek, après da ngeen ñëw, mais may leen ma ko, moom mii dafa am lu ma soxla mooy est-ce que est-ce que président, waa déglu, est-ce que nekkul ne président Ousmane Sonko fi ñu toll nii dafa war a concentré aussi gouvernement bi wala concentré aussi si député yi?
Waaw, léegi mais
Te ba muy tànn député yi, dana leen bu leen doon député kenn, doon leen député yi peuple bi. Nga bëgg président Ousmane Sonko contrôler député
Waa léegi waa léegi waa léegi dañuy waa léegi waa léegi déglu, waa léegi déglu foofu, d'accord naa ak yow, déglu.
Tapote leen ngir Yàlla.
Président Ousmane Sonko Président Ousmane Sonko barki démb, avant muy génn def vidéo bi di ñu yëgal meeting bi, terrain meeting bi, woowuloon député yi ne kaa leen toog ñu waxtaan.
Jàpp leen ci. Déet, da ngaa xam lan doon waxtaane.
Waaw, aha, léegi kaay may ñëwal foofu, dugg nga nag question bu ma neex nag, ñëwal. Président Ousmane Sonko presque mun naa la chaque 3 mois day convoqué député yi, ñu toog ñu waxtaan.
Ba léegi comprendre.
Loolu nag loolu dama bëgg yow nga xam ko tey, bis ni ki tey nga xam ko tey. Day convoqué député yi ñu toog.
Waa est-ce que est-ce que convoqué ay député dafa war a bokk ak si li nga xam ne moom mooy nga xam ne est-ce que nekkul ne da leen wax ne bu leen concentré wu lii c'est trop, di leen concentré wu li askan bi bëgg? Est-ce que nekkul convocation bi si loolu la jëmoon?
Léegi yow naka nga mën a fale ay nit, ngeen campagne, ngeen wax ne bu ngeen ñëwee da ngeen di régler problème askan bi.
Waaw.
Ngeen ñëw ngeen nekk di nelaw, kon lu kon kooku yow looy joxe ay député yoo xam ne ñu nekk di nelaw kon yow?
Est-ce que ban Waa léegi est-ce que waa léegi xaaral.
Yow tam nañ wax dëgg dëgg nag Sénégal.
Avant muy fal député yi, falul Jomaay mi nga xam ne moo doon nelaw, falul Jomaay président, maanaam président ki tànk ki fal président muy nelaw. Léegi bu falee ay député muy nelaw kay, loolu kay dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla ba mu falatu koy nelaw. Moom moo fal Barthélémy Dias muy nelaw, waaw, mu fal ay député ñuy nelaw, mu fal président muy nelaw. Moom kay nan ñaan Yàlla buñ ko falee moom bu du nelaw.
Député sax du ñëppay nelaw. Député sax du ñëppay nelaw. Guy Marius Sagna yeewu na, parce que Guy Marius Sagna rek laa fi gis ne mu ngi liggéey ci député yi moom. Kooku moom mun naa ko cee seetlu kooku dem.
Guy Mar waa léegi Guy Marius Sagna bu nekkee ne moom nelawul, mais président assemblée nationale bi day nelaw, boobu Guy Marius Sagna lu mu yóbbu mu biddanti faxas ko mu dem yoonam.
Kooku moom Noppi balaa Noah di ma dégg sax, Noah loo kooku lay bañ ñuy tudd ko ci la.
Non, dama lay laaj, bu nekkee ne président assemblée nationale bi nga wax tey jii nii moo fi nekk tey jii nii, ah moom Waa léegi xaaral rek, dama ne président assemblée nationale xam nga nelawul, xam nga day nelaw.
Noah nee na bu ñu wax ci El Malick.
Guy Marius Sagna xam nga nelawul nga wax, mais Guy Marius Sagna bu nelawul bind li muy bind ba pare yóbbu fekk ensemble président assemblée nationale bi di nelaw, xëy bindante naan ko changé nan léegi, changé nan la, faxas lépp. Kon réew mi kañ lay kii? Dama ne li ki gën a mën a jël ki sa waa ji Joomaay mi.
En tout cas en tout cas en tout cas foofu Ñu bañ a tardé ci boobu. Man daal li may xaar mooy conseil supérieur de magistrature bu ñëwee mu changé justice bi, raxas lu ko Ousmane Sonko waxoo. Man li ma yàgg wax moo di Jomaay fi ñu toll nii bay wëy na muus ànd tuuri la wala ànd ba 2029 ñu teg fi Ousmane Sonko. Loolu laay sama kàddu may tëjee.
Yow Jomaay Jomaay sa président la.
Suñu président ñun ñëpp la.
Sa président la.
Mooy dañuy ànd tuur non.
Yow dama lay laaj.
Suñu président ñun ñëpp la.
Man fekk Xam nga président Ousmane Sonko dane non, xaar.
Yow ba nga ko votalee Yow ba nga ko votalee ci nga pare ci moom.
Président Ousmane Sonko dane Waa day xaar, président Ousmane Sonko dane bu deful justice, bu leen fayete li nga xam ne bu leen fayete impôt. Man Jomaay bu deful justice, à partir de keroog laa dala wax ne du sama président. Waaw, bu deful justice man du sama président.
Waaw. Loolu am nga ci droit, am nga ci droit, am nga ci droit, c'est la démocratie, am nga ci droit.
Waaw. Yabaate nga trop, may nan may ña leen ñu wax.
Loolu
Yow amoo benn looy wax fi mu toll nii. Yow xam nga ne waroon na wàcc.
En tout cas dóor naa la, en tout cas dóor naa la yàgg yaay moom.
Yow ñii ñoo ñii sax fa leen fekkoon.
Leen dóor naa leen. Fay leen ma sama bor.
Yow patriote Yow seetlu naa su la sawaay jekkoo rek sa baat bi day wàññeeku quoi.
Fay leen ma sama bor.
Dëgg la.
Yow xanaa da nga retard, yow xanaa da nga retard.
Dëgg la.
Sénégal tey suba si laay ci laay kii laa ko laay
Man keroog keroog xam nga keroog yaa ngi bi ngay wax maa ngi ci panel bi, mais bi la sawaay waxee loolu nangoo ta wax.
mais déglu ma Patri Patri bàyyi jaxase Patri Patri.
Ah, jaxase wu ma damaa fekkee démb tey doog a ñëw.
Patri ci laay bu ci laay bu ci laay Bu ci non, yow fekkoo tey suba, tey suba man man ak Sonko ñoo
Non, wax na dëgg, sa président bi day nelaw de, sa président bi day nelaw, daa war a yeewu.
Man du sama président, seen président la yéen ñëpp ak ñun ñii ñëpp.
Day
Gars yi ñëw leen ak
Ñun yéen la.
instant bi
Kii day nelaw, bàyyi leen ko, mook président bi ñooyam, mook président bi ñooyam.
Salaamaaleykum, merci beaucoup Sénégal jërëjëf.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di rafetlu.
Ñoo ngi lay fay.
Ko moom amoo keroog dañ koo teg tànk rek mu nopp, daa mel ni président bi dañ koo teg tànk.
Di rafetlu vraiment occasion bi ngeen ma may, parce que man maa ngi soog a dugg ci panel yu mel nii quoi. Yàgg naa leen déglu nag quoi. Mais souvent su ma déglu gars yi, damay je me pose des questions à savoir ndax gars yi affaire bi ñu yaakaar ne caaxaan la quoi. Parce que en fait ñoom li ñuy réeré mooy ñoom yaakaar ne Sénégal yëpp ay dof lañ quoi. On est des millions de Ousmane Sonko à travers le monde quoi. Xam nga, même aspiration bi, même ambition bi pour peuple bi quoi. Te dañ toll fa nga xam ne amul caaxaan, affaire bi ak ay Diomaye nii ay, on n'est pas dans le culte de la personnalité. Muy Diomaye muy keneen, ñun li ñu bëgg mooy le peuple, mooy xoolal que justice soit faite quoi. Na dëgg feeñ quoi. Ñun on n'a pas de temps à perdre quoi. Xam nga gars yi, damay dëgg souvent ci panel gars yi di wax nii, man par exemple doomu Sénégal la, mais maa ngi presque 20 ans ci kaw bi nii. Fii dama fi jàngale géopolitique, dama fi jàngale géostratégie, jàngale naa fi communication. Man mooy tukki see mooy jóge Sénégal di tukki nii, ah, du woon pour tekki, dama tekki ba pare soog a tukki. Mais nag c'était un choix parce que dama gisoon ne régime bu fa nekkoon, Macky Sall, yéene bu ma amoon man nii ci réew mi nii, ah, mun ñëw ko may man ma matal ko quoi, malgré lu mu bëggee sama réew quoi. Man ñi ma xam xam nañ ci ma taxawaay ci xeex bi, xam nga, ñi ma xam xam nañu man nu ma gis quoi. Man Sonko laa gis mais c'est la constante quoi. Li ci des lépp, ah, c'est du blabla quoi. Gars yi, xam nga, man projet bi nii du caaxaan quoi. Dafa am ñu ci dee, ñu am ci ñàkk seen bakkan, seen alal quoi. Ñun caaxaan nañu quoi. On est des millions de Sénégalais à travers le monde, te du Sonko bëgg ci réew mi la ñu bëgg quoi. Xoolal caaxaan faaxe ñun ëmb gars yi Sénégal daal quoi, mooy li gars yi souvent ñi wax ak xool quoi. Mais xoolal ñun fi ñu bëgg jëmee réew mi nii, ah, ñun Sénégal yi ko bëgg dafay egg forcé. Waaw, te fen bi daf fiy jóge quoi. Caaxaan mi ci des ñun ay Diomaye keneen, Diomaye su ko tegul fu ñu ko bëgg ñun, ah, ñu pousse ko avancer, parce que ñun xoolal objectif bi nii caaxaanuñ ci. Waaw, du caaxaan quoi, ñun fowuñu quoi. Na gars yi bàyyi caaxaan bi nii. Les enjeux sont plus beaucoup, on a pris beaucoup de temps ci ay West Ham, ay blabla, ay caaxaan. Xam nga lu ñu war defar moo bëree. Waaw, il faut gars yi teel a jóg ndax ñu teel a egg. Waaw kese, man suma contribution ci wàll boobu loolu quoi. Du ay caaxaan nii, ay politique nii, ay dil nii, ay fen, ay naafeq nii, yooyu moo war a jeex ci réew mi. Waaw, defar jikko yi quoi, bay fen bi, bay xam nga jóg liggéey quoi, takk suñu ndigg, xool lu ñu Yàlla moom, ah, desal ñu dara. Lépp lu nga xam ne xewal la, jox nañu ko daanaka. Li ci des mooy xoolal ñu gëm suñu bopp, jóg jël ko njëriñoo ko quoi, bay caaxaan bi. Waaw, bay caaxaan bi.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Le grand ñëwal, man de wóor na Yàlla.
Jaar naa leen.
Maa ngi lay fay de, naka mu?
Daa dawal. Sénégal maa ngi nuyu ñëpp, ah, maa ngi nuyu, xam naa wax ji du yàgg sax quoi. Comme si Diomaye lañ bëgg a wax moom, man xam naa ne moom Diomaye problème am na quoi. Man li ma gis mooy moom li mu war a def mooy xool li Sonko bëgg mu essayé def loolu ba xam quoi. Bu defee noonu nag, après moom fii ak quelques mois, un an, 2 ans, un an, dina xam ba xam moom li ko Sonko di sant dina defar réew mi wala da koy yàq. Mais comme nii mu bëgg a continuer gouverner nii ak Sonko, bon, li fi nekkoon jugu fi quoi laa fi gis. Te li fi nekkoon fi mu toll nii mi ngi leen di gën a may doole, mi ngi leen di gën a may fit. Problème yi yëpp bu amee, bon, ci moom la jógee quoi. Sonko bu demee bay woote waat defaat comme genre meeting yi yëpp, lépp Diomaye la quoi. Pour man lii ñoom waroon nañ ko dépasser ba nekk ci leneen quoi, bu dépasser lii. Man fat pour man ñoom lii bala ñu koy doon defar rek élection daa jotaat quoi. Mais problème a tax lii yëpp ama. Moo tax Diomaye moom wax dëgg Yàlla war na xool image yi, waroon na xool tamit meeting bi, xool image yi, xool jeunesse bi, xool ni ñu amee yaakaar si Sonko, te lépp waralu ko lu dul projet bi.
Dëgg la.
Projet bi nag moo tax la war a jël teg ko man jiital ko.
Waaw ñi suuf tapote rek.
Waaw, man gis loolu laa gis quoi. Projet bi la war a teg jiital ko, essayer moom projet bi lan la koy jox. Mais bu ñëwee bëgg a gouverner nu ko neexee, problème lay indi. Bon, bu yàggee dañuy yab Sonko, ah, parce que dañ naan projet pour ñoom Diomaye mi ngi doxal projet bi te fekk doxalu ko, lépp ñu jël ko këpp ko ci kaw Sonko.
Loolu laa te loolu problème lay yokkaat fii rek ah, parce que dëgg Yàlla moom nii muy doxalee moom neexul kenn, neexul kenn ah. Waaw, moom li ngeen wax rek, day nelaw te war na yeewu xool sénégalais yi nag, parce que instant bi war nañ jóge ci lii quoi, ñu nekk ci leneen pour dëkk bi avancer.
Mais la grand am nga yaakaar li président Ousmane Sonko wax bërki démb ak lu am solo li nga xam ne def nañ ko muy ndaje beeg yëpp, am nga yaakaar président Diomaye def ko, def li président Ousmane Sonko wax muy raxas beeg yooyu, am nga si yaakaar?
Ah, pour man de, bu dee nit bu gisee lu keroog lu samedi li, bu toogee ba seetaan di samedi li fi amoon ak wax ji, pour man war na ko mën a def quoi. Bu nekkee nit bu dee moom bëgg na avancement dëkk bi, bu ko bëggul nag moom mën na gouverner comme ni ko neexee, mais day échec, parce que man xam naa ni joxe moom yorul benn tànk la yor, te Sonko mooy ay tànk, mooy bëtam moom. Loolu bu ko xamul moom, ñun ñii sax xam nañ ko. Am naa ci yaakaar nag, comme keroog bi, comme le 28 nee na day woote waat Grand Théâtre, xëy na boobaa tamit comme boobu
Non, le 28 moom victime yi la woo, mooy ñi nga xam ne am nañ ay gaañu gaañu lii ak yooyu noonu, ñoom la woo quoi, pour Diomaye wax ci benn 20 minutes pour ñoom, après mu yegg la ndaje beeg ñoom. Est-ce que waaw, c'est normal nag Diomaye ñëw dajewaat ak njabootam? Ah, loolu tamit am na solo.
Mais Sénégal, man pour man, comme yéen kii yi nii, yéen ñi nekk ci TikTok bi, influenceurs yi, yéen ñii yëpp, pour man war ngeen di mën a gën a mën a kii si loolu, gën a wax. Bu jaree sax ngeen def comme genre woo journaliste yi toog, influenceurs yi Pastef yëpp toog, pas ñu wax loo xamante ni si day jëmale, mais ñuy wax li projet bi soxla woon, li leen tax a jug, li fi amoon, li fi jugee, li fi passé ak liñ bëgg. Pour man loolu yëpp xëy na bu ngeen ko defee, man pour man solution même bu amul, mais dina wàññi lu bari ci Jomaay mu dellu ginnaaw ñëw fekk ci Sonko quoi. Man gis naa loolu quoi.
Dëgg la. Man nag bul ma boole si kii bi, man bul ma boole si ñooñu. Man duma influenceur, man damay taal sama WhatsApp bi li WhatsApp la pour waxtaan ak sama famille.
Di waxtaan rek quoi.
Man loolu laay def, mais influenceur mooy ki nga xam ne day taal compte TikTok am, mais moom day bëgg di influencer ay nit pour loolu noonu comme ça ak yeneen ak yeneen. Man benn famille laa am, muy famille li nga xam ne mooy patriote kase.
Mooy patriote.
Te ñooñu kenn Duñ jël kenn di si def star suñ biir, ñun duñ ay star.
C'est vrai, c'est vrai.
Moo tax man panel yëpp laay dem, xooluma compte bu mag laa yor, xawma dara ko, panel yëpp laay dem, waaw. Moo tax man moom Man moom duma ñooñu, wax dëgg Yàlla, man bokkuma si ñooñu ñu tuddee seen bopp ay influenceur ak yooyu, déedéet.
Si si naa lay gis ay panel kay moom.
Man lu soxal Sénégal rek laay wane.
Ah, kon loolu baax na, loolu baax na. Na ñaan Yàlla rek affaire yi daal li ko Sonko bëggee Yàlla na amee noonu rek, incha Allah.
Waaw. Amin. Amin.
Ok, jaajëf, xaaral ma bàyyi leen.
Gars yi tapatale. Waaw, Pape ñëwal. Pape mi mooy influenceur bi, xam nga tooñaale ko. Pape la savoir ñëwal.
Maa ngi leen déglu seen waxtaan, maa ngi leen siyaar yéen ñëpp.
Ñoo lay fay.
Dama leen reer nag, xam naa ne loolu moo tax. Maa ngi siyaar ñëpp. Ah, li Sonko wax de keroog moom dégg nañ ko bu baax.
Maa danga ko jëfe rek.
Mais man nag tas APR gi moom si gën a ñor moom. Tas APR, defaraat justice bi daal moom. Loolu moom lu ma gën a ñor la moom, billaay wallaay, te ma sañoon loolooy am. Sama réseau mooy daw.
Sa réseau dawut De.
Allo.
Yaa ngi ñuy dégg? Ñëwal, ñoo ngi lay dégg. La savoir ñëwal, sa réseau mooy daw, wàccal yéegaat kon. La savoir ñëwal balaa jaaraa ñëw fii. Jaara moom li mu war a posé wu daa bari. Pape, wàccal yéegaat te réseau mooy daw.
Di nuyu waa panel bi yëpp.
La savoir.
Nuyu Makande.
Eh.
Di nuyu Bamba, di nuyu Patrick, di nuyu Talibé, di nuyu aussi say followers rek, say followers yëpp quoi. Di wax ne fii moom vraiment Panel bu neex la parce que waaw, maa ngi dégg Sénégal.
Mais wuy ma yaa may dégg? Non, démb seen débat bi daa am ñu ko apprécier ñu bare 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 de bare bare, wax dëgg Yàlla. Deew ak yi ak ñooñu noonu yaa ma gën a xam, yéen ñi fi nekkoon tuwaar fakal, moo tax débat au niveau day am foofu.
Waaw, démb moom teg ngeen débat bu am solo, ñëwal.
Macha Allah, merci, merci, merci vraiment. Vraiment, c'est que waaw, loolu nag lu am solo la parce que tey même boo àndul ak ñu tamit, lépp lu ñuy def rek defuñu ko pour dara, mais pour xel bu sell rek lañ koy defee. Vraiment waxtaan la, indi ku nekk indi sa contribution, sa analyse boo xam ne da nga koy teg quoi. Démb gars yi fi nekkoon moom vraiment ay borom xam-xam yu mag na ñoo fi nekkoon, te débat bi aussi amoon na solo parce que lépp ci respect la ak analyse quoi. Mais bon, man lu may wax tey mooy ñun nañ sant Yàlla quoi, vraiment nañ sant Yàlla, patriotes yi nañ sant Yàlla bu baax a baax. Xam nga lu tax ma wax loolu? Parce que ñun amuñu opposition en réalité, mais ñun bu ñu amoon opposition dëgg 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 ak opposition nu mu war a mel dëgg, non instant bi maanaam Diomaye dinañu teg lu metti. Mais heureusement ba ñun opposition bu ñu yoree, ñoom xamuñu fi ñuy taxaw quoi. En fait dañoo nekk opposition nii rek, mais en réalité lu leen di rëcc sax damay naan est-ce que gars yi amuñu fu ñu leen dugal quoi, parce que opposition bi opportunité yi muy raté yoo xam ne mënoon na ko saisir, jarul ma ci dem balaa ñu koy këf. Beneen affaire bu may wax mooy ci politique vraiment Diomaye daf maa jaaxal personnellement, daf maa jaaxal parce que man damay naan est-ce que nit ñi ñoo ngi bàyyi xel ci ce qui est en train de se passer quoi, li xew actuellement nii, parce que li xew dafa inédit, maanaam loo xam ne musul am quoi, moom mooy am wala boog politique nu nuñ ko war a defee actuellement dañ koy commencer violer carrément, parce que man mun ma comprendre loolu ba léegi, daf maa jaaxal. Politique parti boo xam ne divergence, pour man divergence warul mun a am ci ñoom, sérieusement divergence warul mun a am ci ñoom. Pour man loolu xawma lan moo koy waral, mais man c'est maanaam loolu c'était quelque chose boo xam ne tey jii histoire politique yu fi jot a jaar yépp problème ak président, soit dafay génn dem, soit président bi génnee ko mu dem, wala moom mu jël décision dem, mais ñu nekk ci bokk ci benn camp, ñoom ñaar di dénoncer ne lii ak lii ak lii xew na, lii du yoon, lii dañ ko war a dindi, loolu moo ngi doog a am sérieusement. Maanaam carrément da ngay gis ne dafa am divergence, maanaam ànduñu am en réalité seen idée, seen ni ñuy doxalee état bi daal àndul daal. Loolu du doxee noonu, politique mënul doxee noonu. Soit ñaar mooy mun a am, kenn day rangé wu ci wala ñoom ñaar ñu ànd bokk benn vision dem, loolu mooy logique, loolu mooy yoon. Mais kii mënul di demee nii, kee bëgg lee mais mënu kaa jot, loolu warul mën a nekk ci politique, surtout ñoo xam ne dañoo yor état. Tey da ngay gis président yi fi jotoon a jaar yëpp dañoo am benn déggoo bu am solo ak seen premier ministre.
Grand.
Même bu fekkee sax Tey ñoom ñaar nekkuñu à l'aise sax, waaw.
kii le savoir. Le savoir, ñoom ñaar li ñuy doxee, ni ñuy doxee ñoom ñaar, seen maanaam seen bañ a déggoo si ay kii ay wax, maanaam Sonko bu waxee ne Jomaay defal lii, Jomaay ne ko defuma lii, Jomaay ne Sonko defal lii, Sonko ne ko defuma lii, loolu est-ce que arrangé na réew mi? Loolu est-ce que
Non, loolu arrangé wul réew mi, te loolu moo àndul ci politique, loolu mooy manque de cohérence. Maanaam politique du demee noonu. Maanaam loolu tey xam nga fan la doon xewee, ñu mun kaa accepter, ñu mun kaa nangu. Par exemple mu nekk ci biir parti bi, par exemple ci biir parti bi ñiy gérer suñu parti quoi, ñun suñu biir bu ñu neexee ñu xeex, dóorante, daggante arrêt ci biir suñu siège, amul problème, loolu c'est privé, ñun la. Mais bu ñu xasee ba nekk ci kaw état bi, xam ne lii c'est l'appareil étatique, non foofu moom benn bët moo fay am, benn gisin moo fay am, rawatina Ousmane Sonko. Ousmane Sonko, man du question dama faral Ousmane Sonko, mais dëgg ngay wax quoi. Ousmane Sonko moom li muy def defu ko maanaam lii laa bëgg de, moom nekkul maanaam loo xam ne c'est son intérêt propre personnel, déedéet. Lu mu jaay Sénégalais loolu lay respecté. Ousmane Sonko waxu fi loo xam ne ñun dégguñu ko woon avant mi nekk au pouvoir. Bu fekkoon Ousmane Sonko dafa yéeg Au pouvoir génnee ay yeneen affaires yu bees yoo xam ne ñun dégguñu ko woon, mën nañ ne waa fii moom mën nañ koo waxtaanee. Dañ kaa programmé woon ak ñun ba pare, programmé ko ak peuple bi, programmé ko ak ñëpp, ñëpp gis ne lii mooy loolu moo loolu logique pour logique, loolu lañ war a doxal. Man boog histoire politique ñu ma gis, ñu ma jot a gis ñëpp, daanaka président yi li ñuy appliquer mooy loo xamante ne c'est seen programme, ci seen feuille de route la bokkoon. Ma jox la benn exemple bu bees: Donald Trump, logique bu mu nekkee loolu la jaayoon, tabaxal mur yéen ak Mexique, def naa ko. Su ma yéegee dinaa taxi yi dama koy def, def naa ko. Su ma yéegee góor jigéen ñi dama koy dindi, def naa ko. Non, loolu lay def programme, dindiwu ci yota lu mu sekkoon ak américains yi, loolu lay def. Beneen président tamit loolu lay def, keneen ak keneen loolu lay def, parce que loolu muy logique en politique. Su ma gisee tey seen position, damay naan Ousmane, mais Diomaye position administrateur, c'est un administrateur, mais ce n'est pas un homme politique. Diomaye, ce n'est pas un homme politique. Ba léegi Diomaye homme politique, esprit un homme politique nekkul ba léegi ci idéwul ci xelam. Mais moom c'est un technicien, un administrateur boo xam ne dafa nekk di liggéey comme kooku la quoi, benn nit bi ñëw rek di administrer. Alors que yooyu c'est mën nañ wax ne c'est des choses yoo xam ne ça fait partie de la politique. Maanaam sa feuille de route da nga koy jéem a respecté, loolu mooy yoon, ngeen baal ma. Mais bu fekkee par exemple yow da nga ñëw indi leneen lu bees loo xam ne maanaam sa côté politique da nga koy, yaa ngi rey sa côté politique, yaa ngi rey sa aura politique te xamoo ci dara. Ousmane Sonko loolu lay bañ. Moo tax Ousmane Sonko c'est un homme politique, ñaar yëpp la boole, c'est un administrateur mais en même temps c'est un homme politique, parce que moom xam na lii base, lii téye base xam na ko. Mais Diomaye xamul lii téye base, parce que base bi li nga diggee ak ñoom dafa am solo loo xam ne tey jii kaay wax la dara, tey booy débattre avec un patriote, mais patriote si défendre ak yow tey mun nga ko jaar ci ay points yu bëri yoo xam ne c'est des positions de faiblesse. Leader mooy fi waxoon su yéegee day jàpp lan la lay tontu, wala nga ne ko yéen a waxoon da ngeen di def martyr yi, fan ngeen ci toll ba léegi? C'est des points yoo xam ne Ousmane Sonko loolu lay bañ, c'est des failles en politique. Maanaam c'est des choses yoo xam ne yow tey ji adversaire bi mun na ko ñëw utiliser contre toi. Yow ki nga doon xas démb, yéen a bokk même méthode, parce que lii la wax, parce que yéen a yem rek. Moo tax démb keroog Ousmane Sonko bu mu génnee ne am na koo xam ne dañ ko épinglé, am na koo xam ne surfacturation, mais loolu tey jii ma wax ko, loolu c'est des failles yoo xamante ne ay nit mun nañ cee prox loolu, opposition mun na see dem langaamu ne ah kon yéen ñi ngeen doon xas démb, yéen a ngi def pratique boobu. Politique ay penalty la yoo xam ne kenn du ko tolérer, c'est des penalty yoo xam ne mais da nga koy effacer mu dañ, dañ koy dindi mu dañ pour yow ëllëg sooy taxaw nga am fu dëgër fooy taxaw. Da ngay ñëw di ko délaissé, di génnee ay affaires yoo xam ne bokk ci sax, comme ay vengeance, ay lu kenn xamul. Te man loolu man sans formé Ousmane Sonko lu mu wax, Ousmane Sonko tuddul benn yoon vengeance, tuddul benn yoon vainqueur vaincu, wanewu ko benn yoon. Justice mooy mel ni tey nit jam nit, nga ne ko nañ def justice, waa ji ki kenn jóge fee na non man fayantoo an la fay uti. Nit jam na nit mu dee, ñu ne nañ dem justice, waa jóg ne non man non duma fayantoo quoi. Léegi yow kan moo xamatul lan mooy justice? Justice est-ce que fayantoo la? Justice vérité la. Bu fekkoon nag nit ki dafa jam nit ki, nga ne ko nañ ko dem rey, aha foofu mun nga, mais damay dem ci yoon, nga ne ko noo fayantoow ma. Xoolal ma incohérence boobu, ñaari moo bu kat xam ne danaan non ñii dam leen ñëw encore pour rey leen, wala ñu reyeen ñii dinaa leen rey, wala ñii dinaa leen tëj. Non, c'est loolooy vengeance. Mais waxuñu loolu, dañoo ne nañ dem justice, maanaam nañ wax vérité bi, nañ wax dëgg bi, ñii yan circonstance lañ leen rey, lu tax ñu rey leen, est-ce que waroon nañ leen rey ou pas, ñoo fot ak ña ñoo fotul.
Bu fekkee dañ leen war a rey, dina leer. Bu fekkee waruñu loon rey, dina leer. Gars yi tranché. Mais loolu mooy justice. Mais ay vainqueur ak vaincu dafa am chance. Ay duma def vengeance, ban sens la fa am? On n'a pas posé de ça. Donc yooyu c'est moo tax ma ne Diomaye ba léegi xel bi mandeegul ci politique, mais administrateur mooy doxal ba léegi. Administrateur, xelu administrateur bi moo nekk ci moom ba léegi, alors que moment bii, des moments dafa waroon préparer en conséquence en étant un homme politique. Am na yoo xam ne yaa koy defar. Donc man foofu dama fay am problème. Divergence warul mun a am ba Ousmane Sonko di génn naan bu ko deful def leen lii. Loolu ñaar ñu bokk, ñaar ñoo xam ne ñoo bokk même côté, loolu waru fu mun a. Maanaam tey Ousmane Sonko su waxoon, su newoon justice bi, Diomaye ci boppam moo waroon wax: man maa gën a xiif justice, maa ko gën a xiif. Loolu mooy cohérence. Loolu mooy ñaar ñi vraiment ñoo bokk benn idée. Ñi kon seen programme changé wul, ñoo ngi ci fi ñu nekkoon ba léegi. Mais bu fekkee kee danaan la dañ def justice, kee moom ba léegi kenn xamul fan la taxawee, loolu incohérence la en politique. Àndul, munu warul mun a nekk ci ñaari leader yoo xam ne ñoo nekk au même pouvoir. Donc moo tax ma daan sant Yàlla ba ñun amuñu opposition bu muus, amuñu opposition boo xam ne ay occasion da koy exploiter. Ñun opposition bu ñu am moom xamul fi muy taxaw, mënul jàpp dara, lépp a koy romb. Loolu nag sant Yàlla la quoi. Ba léegi ñun ñoo ngi koy résister. Te Ousmane Sonko fu mu toll nii loolu lay fàtt.
Dëgg la.
Parce que dans les normes, ñaar nit ñu ñu épinglé, bu fekkee ñun suñu idéologie en tant que Pastef, bu fekkee ñun suñu idéologie en tant que Pastef, nit ku ñu épinglé ci ñun waru faa ci ñun suñu ci lu ñu Ousmane Sonko jàngal ak lu ñu Ousmane Sonko won depuis bu mu fi nekkee ba léegi, nit ku ñu épinglé waru faa xam ne dañoo gis ne yow mii say mbir leerul. Non, Pastef kooku du ko cautionné, da koy génnee ci biti ba kooku ay mbiram leer. Ñun de idéologie boobu lañ xam. Ñeneen ñu fi nekkoon ñooñu lañ ko doon xasee, ñooñu lañ doon naan seen nit da ngeen di jël ay dossier di ci teg conc, ñooñu leen doon épinglé ngeen nëbb ko wala ngeen bàyyi ko foofu, ñooñu lañ doon xas. Mais ñun dañoo ñëw ne rupture, loolu du fi amati. Képp Ousmane Sonko ne du ma défendre ko deful lu dul yoon, nañ la jàpp traduire la. Loolu la waxoon te Ousmane Sonko tegguwu ci encore une fois yota. Mais maintenant, c'est quoi le problème? Donc man foofu dama fay am benn problème bu rëy bu may jaaxal, maanaam lii moom il faut ñu régler ko quoi, sérieusement.
Dëgg la, Jaara.
Danga ma doon woo.
Waaw.
Sénégal.
Pare goo
si saal ba laa ne woon bàyyi, si saal ba laa ne woon bàyyi téléphone bi fi.
Jaara pare. Jaara, ba léegi nii yaa ngi si décortiquer bi.
Ba tey pareeguma, yow maa ngi décortiquer parce que Sénégal Ousmane dafa wax ay bomb te nit ñi comprendre ñu ko.
Waaw,
Ay balla.
Waa Sénégal, ma laaj la yow sa xalaat, li Ousmane proposé Jomaay, bu ko Jomaay defulee, nga yaakaar ne Ousmane dina liggéey ak gouvernement bu am surfacturation ba pare te mu ne jub jubal jubbanti, te muy insister ci Pastef, ku sàcc ci kaso bi nga jëm, te bëgg a jàpp sàcc yi, nga yaakaar ne dina liggéey ak ñii? Damay laajte rek.
Ñii dañ leen, ñii du liggéey ak ñoom kat. Xam nga ne kii docteur Abdourahmane Diouf bi nekk fi, dafa génn, nekk fi quoi, maanaam dafa Mimi Touré.
Waa nga yaakaar ni nga Yaakaar ni dama lay jox yoon.
Mimi Touré Mimi Touré, conseil ministre bii ñu jëm ni, Mimi Touré day wàcc ak fépp fu mu nekk.
Bu ko Jomaay defulee laa la wax, bu ko Jomaay defulee laa la wax.
Ñëw.
Dama lay laaj, bu ko Jomaay defulee, luy conséquence bi? Ousmane ay pikk la sànni de.
Liy conséquence Li conséquence bi, ñu dem ci li ñu ñu def li Sonko wax, ñu dem si
Allo, salaamaaleykum.
Xaaral, xaaral tuuti yow.
Bamba Xaaral, da ngay ci après da nga ñëw, xaw ma Bamba la, xaw ma defal naa rek, après da nga ñëw. Ñu dem si li Sonko wax muy ñàkk a fay impôt la ñuy def, te loolu baaxul si réew mi, kaawata la.
Merci.
Loolu baaxul sax fenn.
Merci.
Loolu kaawata la.
Ñàkk a fay Xoolal, ñàkk a fay impôt baaxul ci réew mi, réew mi day nasax fandang.
Wóorul.
Ndax as tuut.
Mais am na ko wax lu am solo nag sànq benn vidéo bu ma déglu, mu ne Sonko bu mu wax loolu, moom moo am majorité Assemblée nationale, na def mission censure.
Yow la Ilaha illallah.
Waa xaaral.
Sénégal.
Waa xaaral rek, xaaral rek, xaaral rek.
Boo paree ma
xaaral rek. Président Ousmane Sonko moo am majorité Assemblée nationale, te Assemblée nationale lu mu mënul amul. Bu ko neexoon tey jii nii président Diomaye dootul liggéey te dara. Waaw, lu su bari da koy daaneel. Bu mu kii loolu. Waaw, nay def ay nay na fexe.
Sénégal kooku wax Loolu mbaa xam nga ni yow président Diomaye bu ko neexee mu tas ensemble.
na fexe. Non, te at kii 2 at yi matugul, xam 3 at yi matu mënu ko tas de.
Ñaari At bu matee, 2 at yi bu matee, bu ko neexee mu tas ensemble.
Waaw, sénégalais joxaat ko Pastef rek.
Waa xaaral ma wax la, dama la wax ni la Bu ñu basé wu ci loolu, président Diomaye mii dafa war a dégg ndigalu Ousmane Sonko, def lim ko wax, dàq Abdourahmane Diouf ak Mimi Touré mooy dëgg.
Kàddu mais du kàddu gi Sonko ko yor.
Beneen bi, bu ñu basé wu naan président Ousmane Sonko moo nekk assemblée, Diomaye mii bu rànkiñee bañ a déglu Ousmane Sonko, dégg ñoom ay as nii naan Diomaye mooy as, as mooy Diomaye.
Jaara, maa ngi ñëw, damay tuur ndox dégg Maa ngi ñëw.
Buñ ko puus waaw. Buñ ko poussé mën na tas ensemble, même bu fa Ousmane Sonko amee majorité sax, bu 2 at yi motee mu taj tas ensemble, dañuy day jàppaat datu élection rek, ñu dem élection. Xam nga moom li mu war a def, warul woon xaar sax Ousmane Sonko di ko rappeler naan ko, di ko bind lettre naan ko kii gis nañ ci moom surfacturation, mu koy tuxal. Cheikh Dieng, Cheikh Dieng lu ñu def bañ ko dénkee, xaw ma mooy kii biñ ko dénkoon, werante da ci am. Luñ ko def oto bi ni mu ko jëndee, xaw ma ni mu problème mu oto da cee am, du dañ kaa wàccee dàq ko ci gouvernement bi. Lu tax Abdourahmane Diouf mi mënuñu ko dàq ci gouvernement bi, ñu koy tuxal di ko tegaat beneen place, muy excessif pouvoir te dafa def surfacturation? Cheikh Dieng ba werante amee, coow amee, dañ ko dàq fi mu ne woon, jële ko fa. Moom mi lu tax mënuñu ko def, ñu koy tuxalaat beneen direction ba pare di ko yokkalaat beneen direction, di ko yokkalaat pouvoir am? Gis ngeen, boo leen bëggee dégg dëgg, président Diomaye mii ngeen gis nii, avant moo dugg ci palais bee ba toog ba fanaan fa, fanaanaat fa ba mu jëm at, bëgg a jàpp 2 at boobu, xamoon na lu ko fal. Waaye ba mu toogee ba bëgg a jàpp 2 at, président Diomaye nekkatul sax ci projet bi nga faloon, nekkatu ci de, parce que bu ci nekkoon, Ousmane Sonko mooy premier ministre am, jiite gouvernement bi. Ministre bu jub xam na, ministre bu dëng xam na. Bu ko bindee lettre ne ko man gis naa ci ministère bi lii, lu mu war a def? Warul sax tuxal kooku, dañ ko war a wàccee, audit yi continuer. Cheikh Dieng du mu ngi nii, dañ ko wàccee, teewul ba léegi ñu ngi neen dañuy continuer.